Kontaan nañu bu baax, papa. Ayca, 1, 2, 3, c'est parti.
Ok Sophie, doonoo dugg tey fu doy waar. Waaw, foo xam ne xam naa kii saaga mun naa commencé waat léegi, ndax moom su ko sama gars yi wooyee rek du nga ko jot. Tey woote tuuti nga décroché, mu saaga daal di delloowaat. Benoît, ñu ne fausse promesse, def deux points, fausse promesse, dige lees munul, mbaa nga wax lees munul, mbaa nga jéem lees munul, mais daal dige daal moo ci gën a wóor. Dige lees xam ne munoo ko, fausse promesse, wala dige lees xam ne doo ko def, ñu ne fausse promesse. Ñu ne promotion de la valeur, jël valeur def ko entre guillemets, kon valeur de manière générale, ne promotion de la valeur du mensonge. Maanaam c'est comme si le mensonge est une valeur dans ce pays. C'est comme si le mensonge est une valeur dans ce pays. Waaw, mel na tey ay kàcc ak ay wor ak dige lees mënul ak wax loo xam ne du dëgg ak taxaw foo xam ne leer na la leer Yàlla ne lii yaa ngi koy wax, mais xam nga ne mënoo ko, mais su jëf ko jotee doo ko jëf ci këru àdduna. Ñu ne nag jàpp na fu ne fu ne, barabu liggéeyukaay, wutkatu nguur, ki nga xam ne dafa yilif mbooloo, yor ay kër sa diggante ak say soxna, labat gi ngay def pour jël soxna, dige bi ngay dige sa diggante ak nit pour di wut ci moom dara, fi nga xam ne da nga fay taxaw di wut ab liggéey, di dige loo xam ne yow leer na la leer Yàlla ne lii yaa ngi koy dige, mais sa morom mi fi nekkoon munu ko wala attanu ko, nga bëgg koo sëfoo. Mu leer la leer Yàlla ne li ngay wax dara amu ci, mënul nekk ci këru àdduna, nga bëgg koo def valeur, mel ne ndono la.
Papa, dafa mel da ngay gaaral Kounkandé de.
Kounkandé man oh looy bañ mu yegg si, mais dafa déggul, amul conseil.
Ne woon na ko looy bañ mu yegg si bu ko
Waaw, Mame Matar moom nan wax, imam Mame Matar nan wax,
waxoon nga ko de.
Xam Matar Gueye.
waxu ko ci audio bi, moo wax ko, néewul Mame Matar gërëm naa ko, sant naa ko nangam, ndax ñëw na di ma conseil.
Waaw.
Waaw, mais Mame Matar bi nga koy conseillé waroon nga ko cee boole ne ko ah
La góor ga waxoon.
li ma lay conseillé de moom mooy lenn, juum nga, donte konte yaa ngi dige loo mënut ne dinaa xar géej gi, waroon nga cee boole bañ a joxe bis, ndax góor gi nee na la looy bañ mu yegg si bu ko jàppal bis. Su ne woon dinaa xar géej gi rek kenn mënalu ko dara, kenn du ko mënal dara. Soo ko waaw, ndax doo ko ne kañ joxu la bis. Mame Matar foofu nga ko waroon conseillé, da nga ko waroon ne juum nga, ndax waroo woon a joxe bis. Su joxe wutoon bis tey du génn am réew, kenn du ko ñemee dóor, kenn du ko ñemee saaga, kenn du ko ñemee xas, kenn du ko ñemee wax dara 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 dara. Ndax mënees naa wax loo mënut, waaye mënoo jëf loo mënut. Loo mënut mën nga koo wax, waaye mënoo koo jëf. Sëñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad moom moo ko wax, nee na nit ki waxi daawam laay méngale ak jëfi renam, xool ba xam lu cay toxu. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko wax de, waxi daawam ak jëfi renam. Ah, ay doomi wàlliwu kamaal ñi ngi fi, ay nit Yàlla yuy fanaan ci armeel yii ñi ngi fi. Te Kounkandé benn rek laa lay dénk, demal ci xalif généraux yi fi nekk ñëpp ci réew mi, koo ci nuyu ne ko jàpp loxo, soo jógee ne ko sa taalibe ba génn na àdduna, dina la ne kañ la ko def ak fan la ko defee. Demal ci ko la neex, wala nga indi Alxuraan mu dindi ko. Koo ci ne jàpp loxo ne ko sa taalibe ba kat génn na àdduna, dina la ne kañ la ko def ak fan la ko def. Am na yooyu Yàlla rek ko moom, Yàlla rek moo ko moom. Mame Matar Gueye nag waroon na maa wax la mu digg ak yow, ndax yaa ko gërëm sant ko, waxtaan ak moom daal di ne waxtaan nga ak moom, gërëm naa ko sant ko. Nit nag foo ko gërëmee rek lam la digal neex na, wala la ngeen waxtaanee neex na, waroon nga ne nangam la ma digal ak nangam ak nangam. Du Mame Matar Gueye mooy porter plainte ñi nga xam ne li ñuy def dëppoo wut ak l'islam,
Waaw, Jamra.
ñi nga xam ne li ñuy def dëppoo wut ak l'islam moom moo leen di porter plainte.
Waaw.
Ba kon tey digganteem ak Kounkandé nag Moom laa koy laaj Mame Matar.
Loo ci xalaat yow?
Lii jarta porter plainte.
Yow sa jàngat lan la ci loolu?
Déet, xamaluma dara Mame Matar. Man taalibe sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim laa, taalibe Cheikh Mouhamadul Habib Mbacké Ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi. Su ma demee Tiwaawoon, néeg nan may jox, taalal ma kilim ma fanaan. Su ma demee kër El Hadji Ibrahima Sakho, billahi su ma demee ci Pape Ilimane Sakho, kilim la may taalal, dugal ma ci ab néeg. Sëñ Habib Sakho, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fu ma dem njegéen njegéen yi doon ma yëkkati taawu ma.
Léegi yow loo ci xalaat nga ni?
Ah, moom Mame Matar lanu waxtaane, fekkewu ma ko. Nga ne?
Yow lay porter plainte.
Man la kan di porter plainte?
Mame Matar.
Mame Matar daf maa ëppi mbokk.
Waaw, ko bàyyi rek.
Ak lu père
Ah, man sama maam ànd ak borom Gaawaan dem fekki sëñ Touba xomaat bay bayaar manel ko du ngay muy turandoo le trésorier de l'état. Mame Matar daf maa ëppi mbokk. Ñëwal, na ñëw laal ma, na ñëw dal sama kaw.
Non, gëm naa ne Mame Matar na la porter plainte.
Barke borom Touba Mbacke na ñëw. Barke sëñ Modou Habib Mbacke na ñëw. Ah, lu ma ko def, li ma wax dara da cee teggeeku. Ñëwal nga jël ma yóbbu. Am naa ay mbokk de, barke borom Touba. C'était
Léegi papa, li mu ne day xar géej gi, xaar ba une journée avant mu ne xaratu ko parce que day andi problème Sénégal.
Mu ne waxtaan na ak Mame Matar Gueye ba conseillé na ko, nee na xaratul. Daal ne am na ay journalistes yoo xam ne daanaka duñu journaliste, nan dem ci kan mu jàngal leen kii. Waaw, nan dem ci Pape Alé Niang. Noo bokk koñ, mi ngi dëkk Jolof, góor gi buubu ñag mooy papaam, xam na ma bu baax, ma xam ko. Noo bokk koñ ci Caaroy Géej, baay buubu ñag mooy baayam, mi ngi dëkk diggante Mbëlëxe, Mboy naan ak Gille, xam naa ko. Demal woo Pape Alé, demal nga woo Pape Alé ne ko mu dal ci kaw góor gi. Demal, ñoo bokk koñ fii, ay rakkam ngi nii, bis bu nekk seen buntu kër laay romb. Demal nga woo ko. Journaliste yi doon leen a war a jàngal métier. Mu teg ci ne réew mi.
Gis naa ne ay borom xel nekkuñu fi.
Mu ne ay boroomi xel nekku fi.
Loolu de moom lu garaaw.
Laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah.
Loolu lu garaaw la moom.
Te am ci ñoo xam ne tey doon yi dem di diiwaani diggante aras ak kursi yu.
Maa la wax loolu.
Billahi, barke sëñ Modou Habib Mbacké, am na ci ñooñ Armeel yu nu dugg xam nañu kun fay mbugal ak ku nu dul mbugal, ak ku nekk ci jàmm ak ku nekkul ci jàmm.
En père.
Dëgg la.
Waaw, barke borom Touba.
Laal suuf bi lan la?
Wax ji ëpp.
Waaw, su doon démb ak bërki démb, su lëf amee muy lu rëy mu dugg sab nopp, faaw di nga laal suuf daal ni nii. Waaw, loolu mag ñu njëkk ñaa ko doon def nag.
Dëgg la.
Waaw, nee nan su la fekkee nga toog taxawal, nga taxaw toogal, su la fekkee nga toog tëddal. Soo déggee lu rëy lu toll ni réew mi, réewum sëñ Touba, réew maam Seydi Hadj Malick Sy, réew mi nga xam ne soo demee moom moo ko wax de, nee na xaal pulaar la. Ndax xam na Madina Njaaj bi dëkku Cerno Hamdou Rabbi Njaaj bi, ndax xam na Cerno Samassa Wura Matam, ndax xam na.
Mais moom est-ce que sénégalais la?
Waaw, Fulaadu la, mi ngi dëkk Boro Anambe bu pëlu Fulaadu la. Wax na dëgg, xaal pulaar la. Critiqué wu ma ko de, jotewu ma ak moom dara, wante ragaluma ko, ndax wax na wax joo xam ne nee na yaa ko laaj. Mu taxaw ëlbati ko daal ne ba kooku dootoo ko dégg, éliminé naa ko. Mooy kan ko doon wax ne moo lay tooñ ci réseaux sociaux yi. Nee na day def batuuta. Batuuta alxuraan la joo xam ne da nga koy ëlbati dippar ñi ko ba def ci loo xam ne daanaka su la sunu borom jaayee dëgg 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 ba nga naagu, da ngay taxaw sax ne su neexee yàlla ak su neexul yàlla.
Subhanallah.
Te nag sunu borom daf lay jay loolu nga wax ne.